Jàngukaay bi nga xam ne Sëñ Fallu def na ko ci biir jumaa ji, historique bi ak loo ci mën a indi moom tamit.
Waaw kay, Sëriñ Basiru, ñoo ngi am mbégte bu baax ci seq ak suñu kilifa yu tedd yi jataay bi. Ni nga ko waxee ci Daarul Maarif, bokk ci li itte yu mag yi nga xam ne ni ko suñu joxoon naa waxee ne jumaa ji bi mu noppee ci wàllu développé dëkk bi, dafa ànd ak yu baree bare. Bokk na ci yu bari yum lim ci wàllu ay métiers yu bees yu mu jur. Ñoo xam ne ci loolu lépp di participer ci liy développé Touba. Bokk na ci yooyu it kon daara ju mag joo xam ne dafa tàmbalee jàngale. Daara ji nag dëgg la, ci ni Sëriñ Mbàkke Buso bindee, moom daa bokk sax ci ñetti mébét yi Sëriñ Mbàkke Buso wax ne Sëriñ Touba bi mu fiy jógee moom la fi bàyyi. Mu ko waxee ci texte ba daan ne anna sayxa rahimahullah lam yabqa ayna wafaatihi min awaiji dunya fi ma naalamu illa salaasu. Mu ne sëriñ bi, Yàlla na suñu boroom yokk ko yërmande, bi mu fiy jógee bàyyiwut ci yitte àdduna ci li ma xam dul ñett. Daal di wax nag ne talaba min ad-dawlati alfaqima ihdaha wa sakkata an il baqiyatayni islam yajid lahuma fursa. Ba ni mu waxee ala waxul masjidul jaamih bi watanihi Tuuba al mahrusa, ne ñaa dafa sàkk woon ci état bi fi nekkoon jamono yooyu autorisation yi, autorisation jumaa ji. Waaye autorisation bi ci des nag bu daara ji daa mel ne dafa da wax na ci biir sax daan ne wa innama sakata anil madrasati li kawniha taabiatan lil masjidi fa xaddama talabahu ala talabiha. Daan li taxoon sëriñ bi bi muy sàkk autorisation jumaa ji sàkk waali wut woon autorisation yi daara ji, mooy daara ji dafa war a topp bi jumaa ji. Moo tax Seex Ahmadu Fadal nag suñu borom defal ko ci tawfeex ju rëy, ndax daara ji mën naa am ci biir plan madre, plan nday plan jumaa ji, ci biir plan ba la nekk. Boo xoolee booy dugg jumaa ji ci biir, ci buntu sow bi boo ci jaaree, boo duggee rek fii soxna yi toog léegi, da nga gis ñaari wàll yu mag féete la ndeyjoor ak càmmoñ. Ñaari béréb yi day mel ne mooy ñaari béréb yi ñu waajaloon ci jumaa ji ngir mu nekk ay jànguwaay yu rëy.
Ci plan initial bi la bokkoon.
Waaw, ci plan initial bi la bokkoon. Dëgg la nag, bu góor ñi moom moo tijji mooy Daarul Maarif, bu jigéen ñi ci ni ñu ko suñuy kilifa nettalee, jotte woon a tijji ndax jamono jooju jigéen gu mën a jàngale ci niñ ko bëggee woon ci jamono jooju nekk fi woon moo tax. Bi jumaa ji tijjee nag 7 juin 1963, ca sens rek la daara ji tàmbali ak kenn ci suñu maam ñi fi nekkoon ñu Sëriñ Bousso Ilimaan. Cheikh Modou Fadel tegoon ko fu mu tàmbalee jàngale. Biñ demee nag ba ajjuma ji njëkk ci weeru octobre même at mi 1963, ci la nag Cheikh Modou Fadel ginnaaw ay waxtaan yu ko jiitu ak ndigal loo xam ne joxe na ko, mu jaar jóge Cheikh Modou Fadel ñëw ci Sëriñ Amsatu, boobu Sëriñ Amsatu Jaxate mi ngi fi. Ci la nag joxe ndigal, nangule ndigal li Cheikh Modou Fadel joxoon Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate mi moom Sëriñ Amsatu, di jarbaatam, di léppam, mu jox ko ndigal nag mooy mu ñëw fa tàmbali faa jàngale. Alhamdulillah, li tàmbalee octobre 1963 ba léegi ba fi may wax ak yow, Sëriñ As Jaxate moomu di tudd Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate maa ngi fay jàngale. Yàlla def na tawfeex nag ci ni ñu ko waxee, moom ci bëggu Sëriñ Tuubaa la bokkoon. Ndax Sëriñ Mbàkke Buso bind na ko ci lettre boobu ma la wax, daal ci leeral sax ni ko sëriñ bi bëggee, ndax daa ne wasaaniya madrasatun takunu rixlata sénégali ilayha fi ulumi alxarabiyati sarciyataha wa alatiha, wa qad aadda laha kutuban la tujibu inda xayriha wa fityaana mutaahilin li tadrisi alfunun wal alat taqum biha. Wane na ne sëriñ bi li mu fi bàyyi bi mu tuddee jumaa ji ba pare, moom Sëriñ Mbàkke Buso dafa dana ñaareelu li mu fi bàyyi ci mébét mooy jànguwaay boo xam ne nit ñi dañuy jógee mbooleem ci béréb yépp ci Sénégal di fa ñëw. Noonu ko Cheikh Modou Fadal defaree, tabax ko ba mu àgg, ba mu wax bay tamit at yooyu suñu yaay doon nettali léegi, kama kunta ta'mulu yaa xadima bi hunita fi daari naimi. Wane daal di ndokkeel Sëriñ Tuubaa ci mébéti Sëriñ Tuubaa yooyu, ni ko sëriñ ne ko sëriñ bi ni nga bëggee woon mébét yooyu, tey maa ngi la ci félicité, fekk la ci kër yu tëddee ci àjjana. Kon mébét yooyu moom la Sëriñ Mbàkke Buso tudd ne ñett la daal ci tudd ne jumaa ji, ñaareel bi jàngu bi, ndax ni mu ko waxee ni ko sëriñ bi bindee, ni ko Sëriñ Mbàkke Buso bindee, noonu la ko Cheikh Fadal defee, mooy def ko ci biir jumaa ji. Suñ borom def ci nag barke lool. Ndax mën naa am sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate mi laata mu ciy jàngale sax, dëgg la, njabootu Cheikh Mamadou Fadal Fekk na mu andi leen ca daaraam ñu fay jàng alxuraan. Boobu daara ji daara Sëriñ Amsatu la woon. Waaye am na lu bari ci njabootuk Seex Ahmadu Fadal goo xam ne jotoon na leen jox Sëriñ As. Donte nag bi muy bëgg ku fa jàngale, doyloowul rek ne sama jarbaat la wala ku sama njaboot nekkoon la, waaye ni Seex Ahmadu Fadal daan doxe, da ko doxe ci mbir yooyu. Mooy boroom xam-xam yi ko waroon nekkoon ay conseillers ci wàllu googu, toog na ak ñoom laaj ci laaj yu bari. Dégg naa Sëriñ Asa yoon yoon mu ne Sëriñ Baaxe bokk ca ña fekkoon jotaay moom Sëriñ Mbàkke Buso, nettali na ko taxawaay ak seere yu am solo yi nga xam ne suñu maam jooju taxawe woon na ko ci, muy Sëriñ Buso Ilimaan. Yàlla def na ne bi muy tijji 1963 teewut lu bari ci ak njabootam. Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Alaaj Baara kenn la ci moom, neel 1950 nangam la fa loo ko fa Seex Mamadou Fadal andi, 58 bu ma juumut. Naka noonu Sëriñ Maam Morom, Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Modou Mamoun, Sëriñ Modou Xabban, Baye Ndam Fall ak ñu baree bari ñoo xam ne booba fekk na Seex Mamadou Fadal andi leen ci daara yi Sëriñ As ñu nekk fa. Mu joon ko sax tudde ko ne ko Sëriñ Mamour daan leerale. Daan ne léegi du ma yóbbooti kenn Mbakol, am naa fii ak Mbakol. Bi Yàlla dogalee nag jumaa ji tijji nag, ñu tàmbali faa jàngale, wut programme bu leer it muy cosaanu. Bari na ay téere yoo xam ne, ndax daara ji nekkul ne daara rek la woon. Bu ñu demee ci téere boobu naar bind, danañ gis ne daara la woon ak maktab. Alhamdulilah, léegi yeesalaat na ñaar yëpp. Naar bi leeral na ko même ci mbind moom. Lu bari ci bagage yi ya fa nekkoon, muy téere cosaan yoo xam ne yenn yi téere yu jóge woon ci sëriñ bu mag bi la, ak téere yoo xam ne Seex Maodo Fadal ci boppam moom moo ko moomoon, muy téere boppam, ak wutoon ab béréb boo xam ne fa la ko denc loon, nga xam ne mën naa am ñu bari ci ñu daan gën a fonk ci dëkk bi ñu mosaan ñoo daan ñu fa jaar di ko def. Alhamdulilah, léegi ñaar yooyu yëpp, même daara ji ni mu dundee noonu lañ dekkalaatee maktab ba, defaraat nañ ko ba mu tolloo ak jamono. Yàlla def ci barke lool it, ndax fi mu ne nii jàngu yi gën a mag ba ci Seex Abdou Samad mi bokk na ci ñi nga xam ne jaar nañ ci daara jooju. Sama kilifa yu tedd yi it naka noonu, ñoom it jaar nañ ci daara ji. Boo xoolee it ni mu ko waxee woon ne mu nekk rixlata Sénégal yi ilayha, suñ boroom defal na ko tawfeex, ndax booy tudd Daarul Maarif rek ci ñëpp jànge, doo tudd rek ne yoonu murit ak kàngam yi fa nekk. Da ngay tudd jàngu yi gën a rëy ci biir Sénégal. Boo demee université Cheikh Anta Diop bii tey, laboratoire doctoral ba koo ko jiite muy Sëriñ Xaasim fii la génne. Boo ñëwee tey ci mu jamaa bi, sayxul majlis bi fa la génne. Manees na ne kilifa gu mag gi nga xam ne it moo jiite jàngu bi jaar na fa, ak ñu baree baree bari. Daanaka lim ko day xaw a kii. Naka noonu ñi gën a yeneen béréb yi it, jàngalekat yu mag yi nekk ci biir réew mi, boo demee ci yeneen jamiya islamiya yi, ñi ko jiite gën cee dëgër, gën cee fes, ñooñu ñëpp ba tey ci daara ji lañu génne. Mën naa am daara ji léegi sax tàmbali naa tënk ak defaraat, mi ngi koy tàmbalee bind. Lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne génne nañ ci daara ja, tàmbalee bind ci ñoom, def ci ñoom tarjuma, ba tey ñooy ñan. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, ka ko jiitee muy Sëriñ Xaadim Lo magam, ñoom it ba tey ci ñi génn ci daara ji la. Noonu nga koy fekkee leen ci suñu imaam yu mag yi ñiy def bayaan bi fii jumaa ji, ñu ci baree bari ci lañ génne. Ba génération bi fa mujj muy ñun gone yi fa nekk di jàppale sëriñ bi ci liggéey bi. Alhamdulilah, daara ja ma ngay dund ba tey.
Tubaarkalla, tubaarkalla. Daara jooju kon dafa bokk ci réalisation yi Cheikh Ahmadou Fadal Mbacké.
Ci réalisation Yi nga xam ne ñi néewaan na nga fekk ci biir Sénégal jàngu yu mag yi ñuy tudd ci biir Sénégal, jàngu boo xam ne bañ koy tuddi ba léegi, ba léegi arrêté wut, mi ngi continuer di am.
ci biir jumaa ji, waaw.
Loolu moom néewaan na nga koy fekk ci Sénégal. Bii nag alhamdulilah, Yàlla def na ci tawfeex. Depuis 1963 ba léegi arrêté, waaw.
63 ba léegi Mu ngoog, dañ ko ubbiwaale.